صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Xew-xew bu toll ni màggalu Touba, waaj ko du caaxaan. Loolu lu méttee méttee métti la. Donc 11 heures la ñu tàmbali, yaakaar naa sax heure bii waroon naa bañ a fekk ñu pare. Waaye li ci am solo rek mooy ci wàllu ndox mi, waxoon naa ko sànq, fan yi weesu muy àllarba bi passé, def nañ fi benn réunion bu mag boo xam ni directeur général OFOR ci woon ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk wàllu ndox mi yëpp. Bi ñu ko defee, diagnostiqué woon nañu problème bi, xam problème bi lan la, ba ñu jëloon fi ay décision. Décision yooyu tàmbali nañ leen a mettre en œuvre, te gis nañu ni wax dëgg Yàlla fan yi ay retour yu bari maa ngi koy am yuy wax, ñu may wax ni ma dëkk sàngam day ay at a ngi nii amul ndox, wala ay weer a ngi nii amul ndox, commencé na am ndox. Am na forage yoo xam ne déjà raccordé nañ leen ci courant bi, am na yoo xam ne nii teg nañ fa ay groupe en attendant que courant bi ñëw. Mais de toutes les manières, situation bi moom ça s'est amélioré. Loolu moom ñëpp seetlu nañu ko, te loolu la ñuy continuer, parce que li ñu nekk di ko def nii duñ ko wàññi, dañ koy jëmale kanam ba fii ak màggal gi. Ci affaire courant bi aussi, chef de service bi jël na kàddu, wax na ci loolu. Li nit ñi doon wax rek mooy ñu yokk poto yi, def ay extension ak yooyu. Yooyu yëpp ñoom ñoo ngi ci woon, dañ koy yokk rek fii ak màggal bi bu soobee Yàlla. Yaakaar naa ni fépp fu war a am courant dina ko am. Beneen bi nga xam ne nii aussi ñoo ngi ko doon ñaan mooy ñu moytu coupure am fi, mise hors délestage. Loolu Senelec wax na ni d'accord na ci, dina def 20 fan yoo xam ni en tout cas ci avant ak après màggal gi, ci digg bi màggal gi mu nekkee ci digg bi, 10 fan avant ak 10 fan après, ba nga xam ni coupure du ci am ba muy mën a indi ay perturbation même ci distribution ndox mi. Ageroute, dëgg la, gars yi xaw nañ dal ci kawam bu baax a baax a baax, mais man dama leen di xaw a comprendre tuuti, parce que dafa am loo xam ni décision politique la laaj. Directeur général Ageroute am na décision yoo xam ni moom mën ko jël, parce que yaakaar naa exemple bi ma ci joxe woon mooy ndox mi. Keroog bi ministre bi ñëwee fii, yaakaar naa ci la problème yu bare commencé saafara. Léegi li ma waxoon mooy ñun comme xam nañ situation boobu, c'est vrai que dëkk bi bari na ay nid de poule, loolu moom ñëpp xam nañ ko, am na ay yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne am na fi, mais ki ñu fi yabaloon nee na moom am na décision xam ne mënu ko jël. Bu jógee fii dina rendre compte à son directeur général. Ñun aussi bu ñu jógee fii dinañ rendre compte à l'autorité politique. Bu ko defee ñoom ñaar bu ñu defee synergie, yaakaar naa solution mën na am. Ci ay weer ci ginnaaw Henan Chine dafa xawoon a taxaw ci liggéey, mais ministre bi mu fi ñëwee ñu wax ko situation bi, am na lu jot a dugg, lu ñu ko jot a jox ci xaalis ba ñoom tàmbaliwaat nañ liggéey bi. Yaakaar nañu ni loolu bu continuer balaa nawet bi mën na am beneen problème yu wàññeeku bu baax a baax a baax ci wàllu inondation yi.
Xel mu dal, waaw, am nañ xel mu dal, ndax waaje nañ ko, tàmbalee nañ ko nañ ko daan baaxoo tàmbalee. Yitte yi nga xam ne moo ñu fi dajale muy lépp jëm ci màggal gi, jël nañ ko ni ko sous-préfet bi baaxoo di defee, secteur par secteur, point par point, ñu waxtaan ci leen lu ci ne lu ci luñ ci jàpp ne baax na, ñu bàyyi ko ci. Lépp luñ ci jàpp ne it ne wares na ko yokk, ñu yëgle ko. Lépp lu ñu jàpp it ne lu manqué woon la, wax nañ ko. Ñuy rafet njort rek ci ne comme des na yeneen i daje yu bari ci kanam, des na ñetti ndaje ci kanam, ca réunion bu ci nekk suivi rek lay doon ci biir. Kon am nañ temps pour mën a améliorer yeneen idées yu bari wala yeneen gis-gis yu bees mën a ñëwaat. Dañuy rafet njort rek ci ne daana baax sax nag, wax dëgg Yàlla, waaye ñu jàpp ne dana gën a baax, dana gën a baax, ndax am nañ njiitu réew bu bees, am nañ gouvernement bu bees, ci lu bees lu ñëpp bëggee bu ñëwee dana bëgg a wane boppam. Rafet nañ njort yi ci ne Màggalu Tuubaa événement la bi gën a rëy ci événement yi, moo xam ne Occasion la ci ñëpp, képp koo xam ne kilifa nga ci réew mi, nga man ci wane sa bopp, man ci wane sa yéene ci diine l'islam, waaye sa yéene ci réew mi, waaye sa yéene ci Touba. Moo tax ñu raf ci njort bu baax. Touba baaxoon na am jafe-jafe ndox ay at ñu koy dund. Mu am ci loo xam ne dëgg la, ndox mi manqué na, waaye nag màggal bu ndox mépp doyoon, li ma ko baaxoo wax rek, bu Touba feesoon dell ndoxoj, bu màggal ñëwee ndox mi day manqué. Loolu li tax ñun ñëpp xam nañ ko xam, lu yomb xam la. Mu mel ni nit ñi fi dëkk ñu leen di fekk si ñoo war a waajal seen bopp comme ni ñuy waajale seen bopp ci ay teraanga jëme ci gan ñi. Ndox dara da ciy jiituwul teraanga ci ndox, ndax teraanga ju mën a doon balaa neex rek ndox da ca am mu soog a mat. Ma jàpp ne day warteef ci nit ñi ñu waajal seen bopp ñu fi dëkk ci mën a am bassin wala defukaayu ndox nu mu mën a mel, ay réserve. Su ko defee matuwaay yi ca war ngir ñu mën leen a may ndox, suñ ci waxee autorités yi daañ ñu ci mën a jàppale. Nga xam loolu dafay war a jiitu màggal gi, dana tax bu màggal gi ñëwee, bu ñu wutee ndox, ñi koy soxla mooy gën a néew, xëy na ñi koy soxlawut mooy gën a néew ñi koy soxla, te boobaa régler problème yi ndox yi ci lay gën a yomb.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.